Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy waxtaane li nga xamee ni moom mooy xol, te xol boobu nekk ci biir doomu aadama, te bu yéwénee léppam yéwén, waaye bu safaanee lépp nekk ab safaan. Borom bi day wax ni ëllëg yowmal xiyaam day alal ak doom duñu fa jariñ dara, ndara ki nga xamee ni Yàlla jox na ko xalbun salim, mooy xol bu mucc, xol bu set, xol bu laab. Xol nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni dafa mel ni ab buur ci cër yi, maanaam cër yépp, muy juróom-ñaari cër yépp, xol mooy seen buur. Buur boobu nag saa bu jengee rek ñi topp ci ginnaawam muy cër yi mu mel ni ay dak ci ñoom, ñoom ñépp dañuy jeng. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii day nekk ci ab safaan, ñu ne ah moom day lii muy def day xolam bi day moom xol bu laab la yor. Déedéet, nit munta yor xol bu sell bu laab ba noppi cër yi di def ab safaan. Sëriñ Tuubaa day wax ni alqalbu kal maliki fil ahdaai mahma yamil tamil. Nee na xol dafa mel ni ab buur ci biir cër yi, saa yu jengee rek cër yi daal di jeng. Dañuy wax ni nit ki li muy feeñal rek moo nekk ci ab xolam. Su fekkee ne danga bëgg sa cër yépp yéwén, nekk ci ak mbaax, sa ñaari loxo yi, sa ñaari tànk yi, sa ñaari nopp yi, sa biir bi, sa pëy bi, làmmiñ wi, lépp nekk ci ak mbaax, na nga yéwénal xol bi. Bu fekkee bëgg nga mbooleem sa cër yépp baax, yéwénal sa, na nga yéwénal sa xol te Yàlla rek tax. Sëriñ Tuubaa day wax ci Munawwirus Sudur wax ni fa asli'i alqalba bila tadniisi xataa tura billahi sa taxniisi. Mu ni da ngay jël sa xol bi nga yéwénal ko, defar ko, bañ koo tilimal ci ay bàkkaar, nga daal di def Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu nekk wéttal sa xol, ba mujj ñépp gis ni yow mii Yàlla mooy sa wéttal. Ndax nee na lépp loo xam ne nii def nga ko ci sa xol bii ci lu dul Yàlla, maanaam nga boole sa xol bi laneen lu dul Yàlla, nee na kooku mën nañoo wax ni ku murtad la, ku weddi Yàlla la. Waaye képp koo xam ne nii xolam bii dara nekku ci lu dul Yàlla rek moo ci nekk, kooku mën nañ ni moo nekk ci ngën ji may yi. Kon nga gis xol nu mu amee solo ci doomu aadama. Sa xol bi danga kaa war a laabal ci mbooleem caay-caay yi, caay-caay yépp, te mooy bàkkaar yu mag yi, lu demee ni iñaan, demee ni ngistal, mu demee ni rëy, lu demee ni noonoo, yooyu yépp danga kaa war a génn ci sa xol. Ndax yooyu jàngale woon nañ ko fan yi, lu demee ni iñaan ak ngistal ak rëy, rawatina iñaan ak rëy. Waxoon nañ leen ni ne rëy moo alak Iblis, iñaan sunu ñaari doom yi sunu maam aadama ya, gis nga ak iñaan moo tax ñu jote ba kenn ka rey moroom ja. Bismillah. Ngistal nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni loolu bokkaale bu ndaw la. Dañuy wax ni ngistal bokkaale bu ndaw la. Loo am xam-xam lu mu bari bari, loo koy jëfee lu mu bari bari, te mu nekk ngistal, loola doo ca boole lu dul lor rek nga cay amee, doo ca amee lu dul lor. Ndax imaam Xasaali day wax ni maanaam bokk na ci ngistal nit ki di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu bari, te jaamu Yàlla googu jubluwu ci lu dul yéem nit ñi, ni kay diw ak a baax, diw ak a sell.
Waaye wóor na ko ni bu wéetoon jaamu Yàlla googu du ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne sa jëf yi ngay jëf, bu ci jublu kudut Yàlla, bu di jublu kudut Yàlla. Waaye nee na loolu nag lu jafe la, maanaam ngay jëf rek te Yàlla tax, loolu dafa jafe. Te yooyu ñu wax noonu, muy diggante iñaan, diggante ngistal, diggante rëy, yooyu xol rek ci lay meññee. Kon sa xol bi na nga ko laabal, fas yéene mu sell. Bu ko defee moom xol boobu bu baaxee rek, mbooleem cër yépp daal di baax. Kon bu ko defee lii lañ indi woon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى